Jàkkaar lool mooy ñi ñuy wax jaani Yewwi danoo dangereux, te ki leen fi nekkal mooy ki nekk maire bi fii ci commune Thiès Nord, parce que dafa wadd mu for. Dañ koy foqar ñi nag, dañ koy foqar ñi na leer. Xam nga lu tax ma koy foqar ñi? Du nu foqar ni ndam li rek, mais dañuy foqar ni li nga xam ne da ngeen koo moom, mu jël ko joxe ko ngir ñu investir ko fii. Dama koo bind lettre. Man duma wax ci ay rajo, ci ay télé, wala may wax ci ay mbedd. Damaa bëggoon a toog nangu ñaari mbir. Bi ñu war a nangu mooy sunu victoire politique bi nga xam dafa waddoon ñun ñu for ko, ndax bennoo bu nu bennoo woon ci fii ñu génn, li wadd mu for ko du ko for tey, muy maire bi. Benn dañ koy nangu ji. Ñaar moo di man du ma waxantu, du ma wax ba nit weddi, du ma wax ba nit ñëw ni ma dama lay nangam, parce que lu may wax rek dama koy teg ci leer. Maire dëkk bi fii, maa ko njëkk a wax ni ko maire de la ville le 2 mai, ma ne ko yow kenn du la investir ci liste Yewwi, doo bokk, Ousmane Diagne du bokk, Barthélémy Dias du bokk, keneen du bokk. Mun ma lu tax? Ma ni ko mais renseignement du sud ñi nga xam dama nekkoon ak ñoom ca France ak fii ak fii, ñu nekk ak Ousmane Sonko, wax nañ ne ma le projet de Ousmane Sonko mooy bëggul dégg député maire Thiès, député maire Dakar, ndaxte bu ko déggee 2024 da koy yàqal, ndax Thiès ëpp électorat, Dakar ëpp électorat, kon dina tegi pexe ba maire Thiès du bokk, maire Dakar du bokk. Mu weddi ma, ma yónnee ko message le 2 mai. Yaakaar naa ni doon nañ faqastal Barthélémy Dias ca Dakar, maire Thiès bokkul. Ku am dëgg loolu lan moo tax Guy Marius Sagna ñu teel ko préparé, mu dem nekki Ziguinchor, mu dem nekki Ziguinchor remplacé ko. Kaay toogal ma, ma demal sa national lu ñëw ma jiitu gaaya pour préparer sama projet. Beneen bi ci topp mooy Birame Souleye, maire Thiès Nord, dañ koo tànn parce que comme dégg ngeen yéen Ousmane Sonko sax am na lu mu ci jund bi mu nee Barthélémy Dias dañ lay tànnal ñeneen ñu ni investir. Barthélémy dafa bañ ngir lan? Ñi war a cotiser yeneen maire yi dëkk yeneen koñ yi ci biir Dakar, ñoom ñoo yor koppar bi war a cotiser pour ñu jàppale ko pour mu gañ. Moo taxoon seen coow amoon fa. Fii ci Thiès nag dañ ni mairie ville bokkul ci Yewwi, ci Pastef, mairie Thiès Est bokku ci, mairie Thiès Ouest bokku ci, mairie Thiès Nord moo ci bokk. Te Thiès Nord mooy commune bi nga xam ne moo ëpp xaalis ci Thiès. Nañ jël Birame Souleye ndax mu nëbbal leen mu mën a cotiser 250 millions ci keesu Thiès Nord pour mën a bokk ci liste yi. Loolooy moo waral Birame Souleye ñëw ci. Kon nag comme 250 millions yooyu ba ma ko xamee, damaa bind lettre ni ko dama laa bëgg a gis, ndax yéen li ngeen mënul xam, man bu ma ko xamee mooy fekk ko ca maire ba poñe ko mu génn ko jox leen ko ci tabaski gi, moo gën mu ko jox Ousmane Sonko. Sama lettre nag ma nga fa, bañ na ma ñëw, jox naa ko ko, signé nañ ko depuis mois de juin bi, avant may ñëwee France lañ ko jox lettre bi mu signé ko. Pour lan? Pour ma man ma jàkkaarloog moom, du ma ko wax ci mbedd ñu ko 250 millions yi nga xam ni moom lañ war a jox tabaski, ndimbali xar yi ak xale yi yi dawal Jakarta yi ak ñeneen ak jigéenu marché bi ak imaam yi ak xaru tabaski yi, waroo koo jël di ko jox Ousmane Sonko pour mu koy campagne. Léegi nag kon dafa jot ngeen jàppale ma yéen sunu yaay ji nga xam ne mooy Awa Doucouré. Musóoram laa koy ab ak seeni musóor. Am ngeen i musóor? Anamu? Génne leen ma xool, ana musóor yi? Seeni musóor laa koy ab, dinaa ko fekk fa mu nekk, ñu door ko ba yee ko seeni musóor. Kon maanaam yéen waa Thiès Nord, jigéen ñi tekki leen seeni musóor, ànd ak seeni doom, ñu fekk Birame Souleye fa mu dëkk, ñu duma ko ba yeew ko ci seen musóor yi, jël xale yi teg Jakarta teg ko ci kaw gore yi, def convoi dem yóbbul ko Ousmane Sonko Ziguinchor. C'est ça le plan.
Et que su ma nee leen dinaa ko jàpp, dinaa ko dóor, dinaa ko yeew seen musóor yi, war ngeen ma gëm. Kon su ko defee, fi ñu toll mooy comme dëkk bi setul, tabaski gi jot na, dëkk baa ngi tilim, nan ko tilimal këram. Mooy le 31, bulletin bu nekk fii di bulletin Yewwi, na ko ñëkk jëm ñu dem xëppal ko ko seen biir kër. C'est ça la réalité.